Maaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen nuyu baax, jaar mbaa yéen a ngi si jàmm baax. Xam naa ñu ñëw ci gént yi kon bu soobee Yàlla. Bi ñuy ñëw tey te xam naa mooy dina doon lu yaatu, muy gént pax. Gént pax dafa bëri ay différence yu ci nekk wala ay firin yu ci nekk. Nit ki mën na gént gis am pax rek, nit ki mën na gént yi di gas am pax, nit ki mën na gént tamit tàbbi ci am pax, mais bu ci nekk rek dinañu détaillé benn par benn ci kàttanu Yàlla. Waaye kii li mu njëkk a wax moom dafa wax ne dafa gént rek gis am pax noonu. Xam naa suñu firee boobu ci lañ jaare leeral yeneen yi. Gént pax dañuy wax ne loolu taddulu ala sobaat, dafay tegtale nit ki ay jafe-jafe yoo xam ne mën na ci tàbbi, wala mu ragal dans l'avenir mbiram naka la war a mën a demee. Loolu bokk na ci li nga xamante ne maanaam gént am pax daf koy tekki. Kon da ngay njëkk a wax ne gént pax baaxut. Léegi su fekkente ne nit ki nga xam ne dafa gént di gas am pax, di wàqi suuf di sànni, kon da nga koy wax ne loolu de baaxut. Mu ne la lan lay tegtale comme baaxut? Nga ne ko mooy di nga am coono yooyu sonn ci wàllu àdduna, ci wàllu liggéey, mais dafay nekk duna faayda te du am benn njariñ. Maanaam di nga sonn ay sonn yu bari ci wàllu liggéey te doo ci gàññe dara, da nga ciy perte. Loolu kon lu mot a bàyyi xel la. Su fekkee ne nag dafa am nit koo xam ne dafa gént gis pax, waaye moom dafa doon boroom soxna wala mu doon boroom jëkkër, kon loolu de dañuy wax ne dafay am ay xilaafaat, wala boog dafay am ci wolof ay différence yoo xam ne daf koy am digganteem ak ñi nga xamante ne ñoom lay sëyal. C'est-à-dire bu nekkee jigéen, kër gi mu nekk di sëy dina am problème ak ñoom, bu nekkee góor it dina am jafe-jafe ak njaboot gi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel, su fekkee dafa gént gis pax waaye mu fekk ne dafa yore soxna. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Alhamdulilah, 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 alhamdulilah. Beneen bi ci topp, nit ki dafa gis am pax mais dafa nekk amiq, lu xóot la, pax la moo xam ne dafa xóot ba jéggi dayo. Loolu dañuy wax ne foo ko fekk rek dafay tegtale ragal ak tiit gu nit ki di nekk chaque jour, waaye ak ñàkk am yaqin, c'est-à-dire ñàkk am confiance ci boppam bu nit ki di dund tout le temps, mooy pax mu xóot moomu nga xam ne nit ki gént na ko. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Léegi nag su fekkente ne nit ki moom dafa gis am pax, mais pax moomu mu gis dafa daanu ci biir, moo xam dafa xam nite ko ci ba mu daanu, wala dafa doon dox rek ba daanu ci biir, waaye Yàlla dogal na génnaat na ci pax moomu ci jàmm ak salaam te dara dalu ko. Kon tegtal la ci ne ci diir bu gàtt Yàlla suñ boroom dina ko dindil bépp problème bu tege woon ci kawam, waaye lépp lu doon jafe-jafe lu doon ñëw ci moom tamit Yàlla dina ko teggil ci kàttanu Yàlla borom subhaanahu wa taala. Su fekkente ne bi mu daaneew ci pax mi génnaat na ak nu mu mën a génne, moo xam nit moo ko may loxo mu génn, moo xam dafa def pexe boppam ba génn, tegtal la ci ne ci lu yàggatul dara Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dana ko teggil bépp nattu, bépp jafe-jafe boo xamante ne nii maanaam Yàlla borom bi subhaanahu wa taala tegoon na ko. Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp. Beneen bi ci topp nag, wala ayaasu billah, te Yàlla na ci Yàlla musal ñu bari, mooy bi mu daanoo ci pax mi Yàlla daf ko nattu, mu gis ne daanu na ci pax mi, non seulement mënta génn, waaye daa am ñu doon tibb suuf di ko sotti ba koo suul. Lii kenn moom moo ko laajte. Su fekkee loolu la demee, dañu lay wax ne am na ay nit yu la jege yoo xam yooy dimbali, ñoo xamante ni nii ñu ngi lay fexeel fexe moo xamante ni nii su sottee yow daanaka ci sa àdduna pare nga, dootoo ci mën a génn. Su fekkee dañ laa suul ba pare te yow réussiroo mucc ci ñoom bañ lay.